Barab bi ngeen gis itam fi la sëriñ bi woore weeru koor wi nga xamante ni bu dog jotee amul lu mu doge, bu xëdd jotee amul lu mu xëddee, bu dog mosaana jot xobi garab yi ci lay witt, bu ko yéyee wanaasu ndox ma moom la daan dogee kooram. Kere bi nga xamante ni bii Shahbaan mi ngi koy tàggu muy séntu shahru Ramadan di weeru koor wa, la jël xalimaam moom ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, lii la teeroo weeru koor wa.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Kere bi nga xamante ni bii itam ganam googu mu doon teeru di weeru koor wa mat na ba mu feeñee, lii la jëlaat xalimaam tàggoo ko shahru Ramadan mubarak.
Yaa
Barab bi ngeen gis itam fi la sëriñ bi woore weeru koor wi nga xamante ni bu dog jotee amul lu mu doge, bu xëdd jotee amul lu mu xëddee, bu dog mosaana jot xobi garab yi ci lay witt, bu ko yéyee wanaasu ndox ma moom la daan dogee kooram. Kere bi nga xamante ni bii Shahbaan mi ngi koy tàggu muy séntu shahru Ramadan di weeru koor wa, la jël xalimaam moom ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, lii la teeroo weeru koor wa.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Kere bi nga xamante ni bii itam ganam googu mu doon teeru di weeru koor wa mat na ba mu feeñee, lii la jëlaat xalimaam tàggoo ko shahru Ramadan mubarak.
Yaa